Salaamaaleykum cher internaute bu Univers Info TV, comme ni ñu koy waxee saa su ne, contentement lay doon jàkkaarloo ak yéen. Tey nag dañuy xaw a pivoter tuuti, def lu spécial, seet si ki nga xam ne moo di Makhoudia, ñu gën ko xam ci danseur bi nga xam ne moom moo nekk ci Pape Diouf. Sans plus tarder, dama koy bàyyi mu daal di nuyoo, ñu daal di mën a xuus jëm ci waxtaan wi. Makhoudia, noo def?
Waaw, salaamaaleykum si Safa, maa ngi lay nuyu, di la ziare, di la jox sa wàccuwaay, di la kontaan ci yow, di nuyu waa Sénégal, waa àdduna bi, di nuyu ñu ñuy seetaan, di nuyu fans yi, surtout sama fans yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di kontaan ci yéen, di kontaan ci waa Sénégal, di nuyu suma patron Papa Diouf Séri Bébé Bass, maa ngi koy nuyu bu baax, di kontaan ci moom, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu Papa Ndiaye ci suma mag ak suma papa Ma Diouf, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit. Waaw, di nuyu waa Sénégal, di nuyu suma papa, suma producteur muy Père Basile, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit, parce que instant bii nii Yàlla dafa def ne maa ngi ci labelam, ñuy liggéey boobu ba léegi, ma am ci moom yaakaar, moom tamit mu am ci man yaakaar. Maa ngi nuyu tamit di japot suma ménageur, maa ngi koy nuyu bu baax, suma fans yi, suma xarit yi, suma am di jàmm yi, bàyyiwuma kenn, suma soxna maa ngi koy nuyu bu baax, madame Faye. Waaye maa ngi nuyu ñëpp, kontaan naa ci ñëpp nag, ak sama sëriñ, sëriñ Hafiz Sène, sëñ Cheikh, maa ngi koy nuyu, di nuyu Mouhamadou Hafiz bu baax a baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Kooku suma papa la, suma xarit la, ak Baye Diagne ba Diourbel, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Baye Diagne, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp. Su ma bëggee nuyu ñëpp, xam naa ne waxtaan bi fii, waaw, fii lay yem, waaw.
Waaw, Makhoudia, tey ku wax Makhoudia da nga koy wax ni que fecckatu Pape Diouf, te instant bii nag, pour du vrai, côté fecc am na tuuti actualité, maanaam ce qui fait le buzz, li fi xew à 100%. Bu ñu xoolee tout récemment rek, man je sais que tu es bien placé pour waxtaan ak ñun loolu ci li nga xam ni mooy li xew récemment, muy Banaya ak ki nga xam ni moo di Sidi Diop.
Waaw, Ndeye Ndiaye Banaya ak Sidi Diop, loolu pour man, ñoom ñaar Yàlla da leen a boole, mu rafet lool, te man bëgguma tàqalikoo. Man à chaque fois rek damay bëgg, xam nga, muy rafet quoi. Wax dëgg fa Yàlla, damay ñaan, duma ci wax dara, loolu damay ñaan li gën Yàlla na ko Yàlla def, parce que Sidi ku baax la, yóbbu na Ndeye Ndiaye fu sori, Ndeye Ndiaye tamit jàpp na ci carrière Sidi. Xam nga, ñoom ñaar kenn mënta dem bàyyi moromam, danoo bokk couleur. Waaye may ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla defar lépp ba mu rafet, ba Ndeye Ndiaye ñëwaat di liggéey. Man loolu laay wax, parce que Sidi ku baax la, xam nga, jàmbaar la, guerrier la, booy bu am jom la, xam nga, mu ngi ci yoon te ndaw la. Bon, may ñaan Yàlla suñu borom daal, Yàlla na Yàlla suñu borom defal mbir yi ba ñoom ñaar ñu àndaat, bu dara dara dox, dara dara bañ a dox seen diggante. Man loolu laay ñaan Yàlla, wax dëgg fa Yàlla. Oui, vraiment.
Makhoudia, tey bu ñu waxee fecckat, moom nekk na loo xam dafay taaral podium, parce que waykat bi rek bu ñëwee daal di way dem. Man je me dis que am na seetaan, mais ñiy seetaan duñ ci bàyyi xel bu baax a baax. Da ngeen di taaral affaire yi, ndax tey jii nii ku ne gis na ko ci Pape Ndiaye Thiou, ku ne gis na ko ci ki nga xam ni maanaam fecckat yu mag yi, ñoom Arma et tout ça. Kon yoon la ñoom tamit ñu leen di jox li ñu moom, parce que boo dégloo vidéo Banaya, mi ngi jooy te nee na dafa yàgg a bégal sénégalais yi, daf leen yàgg dundloo lu neex, te moom mosul lu am lu neex ci ñoom. Est-ce que loolu tamit cër la pour sénégalais yi war ko def noonu?
Waaw, xam nga àdduna, lépp loo gis rek, Yàlla suñu borom mooy xool nu ko neex mu teg ko doomu aadama, muy nattu. Bu nattu ñëwee danga koy nangu. Waaye doomu aadama yi, dama bëgg ñu xam ne Yàlla suñu borom moo ñu sàkk, moo ñu moom. Te léegi dëgg dafa tumranke, fen teg fi tànk, yàq der dafa bëri, ak waxantalu ñaaw dafa bëri ba nurootul lu garaaw léegi. Ma bëgg bon ñu defaraat toogaay yi, defaraat jikko yi, ba pare ñun danseurs yi ñu gën a xam suñu bopp, parce que comme li nga wax, gis nga danse dafa nekk li nga xam ne moom mooy mottali kaw seen. Waykat bu taxawee rek di way, xoole image boobu, mais bu fecckat taxawee da koy mottali, da koy dooleel. Te fecckat yi ci lan Fecckat bu xam sa bopp nag, boo xamee ne yow affaire bi ci nga rek, xam nga am na yu bëri du la saf. Ba pare aussi tamit ñoom fu la suñu bopp. Waaw, bañ a def lu ñuy xeebe, bañ a fecc fecc bu tendance yi, buzz yi, parce que loolu amul sens, parce que ñun tamit dañuy def erreur. Fecc warul vulgaire, mais léegi fecc mi dafa vulgaire, parce que ëllëg dañuy doon ay kilifa. Xam naa ne bés dina ñëw, incha Allah. Man damay ñaan Yàlla doon imaamu jàkka, di jiite ci jàkka. Waaw, kon bon, dafa war di rafet, na fecc mi di rafet.
Est-ce que nekkul li Banna yaa doon fecc moo vulgaire ba tax na tey jii lu ko nit lekk neex daa ko koy sànni wala mu tuuma ko?
Waa ñooñu noonu la yaay liggéeyam lay def. Parce que aar, Yàlla ma Yàlla jéggal, aar affaire seytaane la. Nu mu gën a jaxasoo, gën a fare rek, gën a dange rek, baax na. Mais ci kaw ni nga koy defee, ci kaw ni nga koy defee, parce que boo xoolee di fecc di wane say awra yiwul, mais ñi seetaan si loolu moo la fay indi. Waaw, dañuy bëgg muy neex. Waaw, bu nekkee ci liggéeyam da koy def muy neex, mais bu paree kaw seen bi, mais du sol baam, sol ay feram di dox ci mbedd mi, du ko def, déedéet. Mais bu nekkee kaw seen da koy def. Waaw, mais na gën a rafet. Waaw.
Yow en tant que góor, tey jii nii yoon la mu nekk ak ki nga xam ne moo di Njàpp sur scène, moom tamit mu quitté Njàpp jël ay baat yoo xam da koy wax ba Ndeye Ndiaye tontu na ni moom moo njëkk a daw. Kon man je sais que ni même boo xamantewul Njàpp, am ngeen lu ngeen lié, parce que da ngeen di xamante seen biir yow.
Waaw, Njàpp suma rakk la. Suma rakk la, suma xarit la, mu yàgg maa bëgg nag, ndeysaan. Waaw, moom ci samay pas de danse la jànge fecc. Waaw, loolu yàgg na, moom ak ñoom Xalil, ñoom ñëpp ci sumay pas de danse lañ jànge fecc. Moom suma rakk la. Waa, xam nga des fois ndeysaan nit ki dina bëgg ba des fois, xam nga, fokk da lay yóbbu. Loolu la rek.
Kon Mais Njàpp daal fekk da ko yóbbu.
Waaw, mais non pas fokk da lay yóbbu, mais des fois da ngay bëgg nit ki ba ndeysaan da ngay xër ci moom. Loolu la rek, mais nan waxtaan rek, billaay, nan waxtaan. Nan waxtaan, nan waxtaan mu nice.
Mais yow, est-ce que bi problème bi amee, yëkkati nga sa téléphone fii ko Njàpp sa rakk la pour wax ko mu arrêté li nga xam moom lay préjugé ki nga xam ne moo di Ndeye Ndiaye Banaya?
Ah non, man problème boobu moom, wax dëgg fa Yàlla, mënuma ko faj. Xam nga loo mën a faj ngay wax.
Dëgg la.
Mais loo mënta faj moom, wax dëgg fa Yàlla, du ma jël sama téléphone naan ko lii wala laay. Waaw, parce que wax dëgg fa Yàlla suma rakk la tamit, mais moom dafa am ay kilifa. Waaw, parce que dafa am ay kilifa. Naa ko bàyyi ak ay kilifa am rek. Man ma toog gérer, man loolu moom may gënal. Waaw.
Tey jii mu daal di pivoté jëm ci ki nga xam ne moo di Wally Ballago Seck, mu ñaar koy offrir li nga xam ne mooy oto. Yow na nga ko jàngatee, na nga ko gisee? Ndax nit nekk na ci nit ba jógee fa amul loolu, automatiquement mu dem ci Wally rek mu daal koy offrir oto.
Waaw, loolu dafa rafet, macha Allah, loolu dafa rafet. Loolu Sidi la ko defal. Loolu waaye def noonu, Sidi la ko defal.
Macha Allah.
Waaw, parce que dafa rafet, te lu rafet rek moo rafet. Yal na yëpp rafet, yal na lépp rafet. Waaw, na lépp rafet. Waaw, loolu dafa rafet, dafa rafet trop. Wally dafa baax, xolam moo rafet rek, xolam moo yaatu. Waaw, dafa baax rek vraiment. Loolu moom ñun danseurs yi tamit ñun la ko defal vraiment. Dañ koy wax merci. Waaw.
Waaw, kon foofu rek la ñuy pivoté, comme ni ñu koy waxee rek, nawle dafa fort. Ki nga xam ne moo di Amady Badiane nekk ak moom tamit mu daa koy accueillir ci seen. Est-ce que nekkul tamit Ramdan dañoo war a defaraat seen toogaay, vu que ku ñëw rek ñoom ñu accepté la sa biir, da ngay dem ba doo xàmmee sinapeur yi, doo xàmmee kii ak kii ak kii ci biir Ramdan?
Waaw, xam nga showbiz dafa garaaw. Showbiz moom lu ne ngi ci, surtout showbiz su tey jii. Yàq der ak waxantu lu ñaaw dafa bëri ba nirootul lu garaaw. Ana suturu suñu maam yi yare woon? Ana lu baax lu ñu maam yi jàngaloon? Ah, jëfu rafet yu ñu maam yi jàngaloon. Ah, léegi dëgg dafa tumranke, fen moo fi teg tànk. Pourquoi? Ah mais oui, pourquoi? Man dëkk bi léegi li ma fi gis doyuma, barki Seydina Mohamed. Affaire yi man affaire yi dafa jaxasoo ci man ba pare. Aar ndeysaan dafa neexoon, aar dafa neexoon, gars yi di demalante, di dëkkalante ndeysaan, di bëgglante, di sentirante. Mais ndeysaan léegi kenn sentirul ci sa morom. Oh, c'est grave.
Mais gars yi ñi ngi naan Ameth Thiou dafa ñëw ci Pape Diouf daal lay puus, gisatuñu sax ki nga xam ne moo di Makhoudia.
Nga ne?
Ameth Thiou, ndax instant bi moom ku ne xam na ni Pape Diouf lay àndal, image am yeeg soirée am yëpp da cee tax rip.
Loolu dafa rafet, lu rafet rek moo rafet.
Lu rafet rek moo rafet.
Mais tey ku xam Pape Diouf da koy xam ak ki nga xam ne mooy yow, parce que yàgg ngeen dañ leen gis seen nga ànd ak fu ne Pape Diouf, ñu jékk à un moment donné rek gis Ameth Thiou daal di pousse ki nga xam ne moo di Makhoudia.
Ameth Thiou du ma puus, Ameth Thiou du ma puus. Xam nga lu waay liggéey yàgg ci, nekk ci, xam nga da ci doxal ba pare nekk ci meer, ah, nekk ci meer, dàq fecc Ameth Thiou, dàq fecc Papa Ndiaye Thiou, ah, dàq leen fecc ñoom ñëpp. Non, loolu du ma déranger. Te Pape Diouf moom xam na ne Makhoudia mi guerrier la, man jàmbaar laa, te foofu sama kër la. Ameth Thiou bu ñëwee dama ko yaatal. Dafa war a yaatu. Mais ñëpp xam ne Ameth Thiou du ma moromam, maa ko dàq fecc fuuf. Xooluma ko, maa ko dàq fecc fuuf. Ñoom ñëpp, ñoom ñëpp sax, ñoom ñëpp du ma seen morom, maa leen dàq fecc. Barke Seydina Mohamed, bilaay walaay, maa leen dàq fecc, maa leen gën a civilisé, nit yi mën leen gën a bëgg. Waaye maa ngi sant Yàlla bu baax, waaye Yàlla jërëjëf waaye.
Mais bi mu ñëwee ba léegi, visibilité ki nga xam ne moo di Makhoudia dafa wàññeeku, parce que récemment rek ànd naa Pape Diouf dem fekk ki nga xam ne moo di président, def spectacle bu doy waar. Te Président lam la wuyu yi.
Déglu ma nag. Déglu ma nag, déglu ma nag, affaire yi ngay dugg ni bul dugg foofu.
Ah, dama ko gis mu dem ci président, parce que ku nekk xam na ne instant bii ni président nag mooy njiitu réew mi.
Wuy ma, déedéet. Bul dugg foofu.
Te Pape Diouf fi muy dem dafa ànd ak ki nga xam ne moo di Ameth Thiou, pourquoi pas yow woowu la?
Pape Diouf dafa dem war a zéel président. Ameth Thiou moom tamit dem war a zéel président. Problème bi loolu la. Mais Pape Diouf fu mu mën a nekk ci àdduna, maa ngi ci wetam. Mu bëgg ma lool nag, wax dëgg fa Yàlla, di ma jàppale suma carrière, ma koy sant bu baax, di ko gërëm, parce que bu nekkatoon moom laa mbaay ñaaw. Waaw, yóbbu na ma fu ne ci àdduna. Série Bébé Bass, maa ngi kontaan ci moom. Mais Ameth Thiou bu ñëwee ci kër gan, da nga koy ganale.
Waaw, wax nañ ci loolu, bàyyi sa bàyyi duñu sëlëm, bàyyi duñu sëlëm.
Ah, mais Bàyyi ma.
Man li ma lay wax danga koy déglu, nga dama ko répondre tempo one by one.
Ma ne.
Dama ni la ñun sitaan nañu image yi, gis nañu image, duñu ay dof. Ñoom ñaar spectacle bi mu amee, Pape Diouf moo yore di def spectacle am, ki nga xam ne moo di Ameth Thiou di ko feccal ngéwal.
Loolu mooy dëgg.
Mais pourquoi gisuma Makhoudia? Makhoudia ku ko xam Pape Diouf nga ko xamee.
Laay lay laa yaa ngi may yow mi wër nga. Yow mi xanaa doo xool, xanaa say bët leerul.
Leer nañ.
Yow xanaa doo gis, xanaa gisoo Radisson ki rek lu ma fa def, fecc ko ba ñëpp di ko coow. Mais nee naa la gan dañ koy ganale. Yow mi génnal ci lii.
Kon danga koy ganale moo tax nga bàyyi ko mu dem ak Pape Diouf, wala Pape Diouf moo commencé di kii?
Déedéet, muy loolu. Yow foo gis Ameth Thiou, maa ngi ci wetam di xool image yëpp. Foo gis Ameth Thiou, maa ngi ci wetam. Yow bàyyi li ngay def waaye yow tamit.
Sama papa jooju maa ngi numéro te bu ma gisee statut damaa gis Pape Diouf di fecc ngéw, di way ngéwal, mu koy fecc sans Makhoudia.
Ah, baal loolu waaye baal loolu nag, wuyu ma. Baal loolu, baal loolu. Pape Diouf moom, Pape Diouf moom man la bëgg, man la sentir. Waaw, loolu moom Yàlla doxal na ko moom. Loolu moom, mais gan bu ñëwee dañ koy ganale. Ameth Thiou lu mu def dafa nice, dafa rafet. Waaw, ñëw na fi mu war a ñëw, ñëw na këram, dañ koy ganale. Waaw, bu ñëwee xuus, dañ koy bàyyi mu doxal, parce que dafa war a doxal. Mais duñ fa nekk foofu di xëccoog moom. Déedéet, suñ mag la, duñ xëccoog moom, dañ koy bàyyi mu doxal, def ambiance, xam nga, parce que c'est normal. Booy soog a ñëw, da ngay wane ne affaire bi, xam nga, da ngay xam nga te yaa ma gën a xam, yaa ma gën a xam. Affaire yi gan dañ koy ganale.
Waaw, gan dañ koy ganale. Ba tax na loolu ci nga pivoté instant bii nii, ñu gis ni que Makhoudia dafa jëlee fi boppam, parce que instant bi yaa ngi ci label, nekk sa staff, di préparer ay événements yu doy waar. Est-ce que nekkul tamit dafa fayatul prix moo tax mu jéem a ut yëfi boppam, dund aaram individuellement?
Non, man mënuma jël sama yëfi bopp. Man lépp lu may def rek ak doomu aadama yi laa koy àndal. Musique aar laay def, danse mën naa ko ba pare, danse moom mën naa ko ba pare. Yàlla dafa def nag, bu fekkee na nga mën danse ba pare, nekk ci musique, xam lu bari ci musique. Yàlla di def, xam nga, boo ànd ak say morom nga jël micro di taasu, xam nga, des fois sax nga wax, waykat yi jël ko, génne ko, def ko single, mu gën toj àdduna, comprendre nga? Yooyu yëpp Yàlla di ma ko jaglelee. Ma mën taasu, nekk doomu buur géwél, man a fecc kase doyul, mën naa taasu te li may def xam naa nit yi bëgg nañ ko. Xam nga, te su ma waxee dina der, xam nga, wax juróom-ñaari baat yu tegaloo, nit dégg ko xam ne kii li mu wax nii, non, como mënu ko. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Léegi nag ma ne xaaral ma jël tamit yokk ko ci bagage yi, du ci wàññi dara, parce que aar la, aar laay def.
Waaw, damay fecc ba mu neex. Tey laa gën a mën a fecc, tey laa gën a bëgg fecc, te fecc mooy suma carte d'identité. Mais dama koy yaatal, waaw, parce que fii lu baax li fi nekk yëpp pour doomu aadama yi la. Waaw, bu fekkee ne bi boo feccee tey, suba nga dem am concert live, g live, day tax everywhere, everywhere. I want to improve my career by going every part in the world, do my best to reach my goal. Day tax partout adduna yëpp dañ lay gën a xam, gën a xam ne kat yow mi ndaanaan nga. Moo tax bon may jouer ay jàkkaarloo, ay mariage, ay soirée, ba pare nag def taj nag di liggéey nag, def taj, parce que bon am na li nga xam ne boo ko bëggee nag da ngay job. Waaw, dama ko job, damay des fois damay jël sama 100 000 francs dem fay répétition, répété, te du ma am programme, du ma am concert, du ma am dara, lépp pour bëgg a yokk suma carrière. Loolu moo tax aussi tamit man aussi tamit Yàlla dimbale ma tamit, Basil Production gis ma, di jopot, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant, di ko gërëm, parce que moom dafa gis li may def, mu neex ko lool, mu xam ne man mi ñi fi taasu ñi ñëpp di waxantu, man maay maa leen ko daax. Mu ne ma dama lay ñëw boole laak paa bi, dañoo nekk ci biir label bi. Bi mu ñëwee tamit, paa bi ma tegal ko samay son, paa bi gën ma koo bëgg. Basil dama yow ndaanaan nga, xam nga, il faut ma teg la loxo, jàppale la. Bon, il faut nga ñëw ci kër gi ñu liggéey. Boobu ba léegi tamit, wax dëgg fa Yàlla, lépp lu mu waxante ak man moo ngi koy def, moo ngi may feel ay répétition, xam nga, di joppat tamit di ci jàpp, di ma defal ay affiche, ay bâche, yooyu yëpp moo ngi ciy def. Li producteur war yëpp daal, wax dëgg fa Yàlla, moo ngi koy def. Ma bëgg a xam tamit aussi tamit ne gars yi am ngeen problème. Li tax ma ne am ngeen problème, dama décider, dama engagé. Yéen ñi taasu, yéen ñi taasu yëpp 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 laa wax, wala ngay fecckat yëpp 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 yëpp, jàpp ngeen ne man maay seen taasukat, maay seen fecckat. Pare leen nag, maa ngi seen ginnaaw. Dama bëgg yéen ñëpp après ngeen dem ci ginnaaw di ma aw. Waaw, su ma nee mën noo ko, maa ko mën, ku ko mën nii la koy defee booy càggin cucara ràcca gëgëg caa caa ràcca gëgëg, fecc bu bees gëgëg, maa ko fi génne gëgëg, cucara ràcca caa caa ràcca. Ma ne pare leen, pare leen, xam ne noonu damay fecc, damay fecc ba mu neex, live ba mu neex. Lii la Yàlla dogal. Am ngeen problème waaye.
Kon ñu bàyyi ko mu souffler tuuti. Ah, di la rappeler que ni vous êtes sur Univers Info TV. Ñi ngi fi dalal ki nga xam ne mooy Makhoudia, nekk ndaanaan boo xam ne kenn dootu ko présenté. Ci côté Pape Diouf la ko gars yi xamee, mais instant bi nag mi ngi nekk ci yoon woo xam ni côté taasu la. Je sans plus tarder rek, waa Univers moom, tout ce qui est actualité rek dañ koy topp. Après di ngeen gis li nga xam ne moo di répétition yi muy def ak ni mu ko joxee importance ak ni mu ciy liggéeyee pour mën a waajal la nga xam ne mooy ay événement bu baax a baax. Makhoudia, tey jii bu ñuy wax, ñenn ñi dañ naan Ahmed Pape kii ni ñu ko xatee sax sar mag bi.
Papa Ndiaye Thiou.
Papa Ndiaye Thiou, ñi dañ naan que ni lii lañ bokk, que lële lañ bokk. Mën nga ñoo revenir ci lien parental yi nga xam ne moo leen relier?
Papa Ndiaye ñoo bokk ndey ak baay. Moom ñoo bokk ndey ak baay. Kooku suma mag la, ndeysaan, mu jàpp ci suma carrière, gëm ma nag, bëgg ma ba gëmewu ma, man tamit ma bëgg ko ba gëmewu ma ko. Kooku suma mag la. Waaw, Sénégal yëpp nan xam ne kooku suma mag la, suma idole la. Waaw, lii la Yàlla dogal. Mënuma ci dara, du ci man, du ci moom, ci Yàlla la. Pape Diouf way na ko, Yàlla moo ñu boole. Waaye
Ci moom nga inspiré woo pour dugg ci fecc, wala loo xam ne tey dafa nekk sa yaram, mu jékki-jékki rek nga yee ko?
Waaw, dafa nekk ci man, ma gis ko li muy def mu neex ma, may inspiré ci moom, di jël li mu yore ak sama yëfi bopp di ko boole, di ko def. Loolu la.
Tey jii boo doon wax li nga dund ci aar, loo xam ne tey jii marqué na la ba tax na moom taxaw na à côté, épaulé la ni mu ko waree, lan nga ñuy wax ci li nga dund ci?
Waaw, bëri na, bëri na, mais li ma gën a marqué mooy jour bi mu nekkee Angleterre, ma nekk ci Pape Diouf, mu metti woon lool, ma nekk fi ndeysaan di liggéey ak moom, xam nga, di liggéey, muy metti, ñuy jàpp, muy neex, ñuy jàpp, ba Yàlla def Ñu war a dem Paris la France. Ndeysaan, Yàlla dimbali ma, Pape Diouf, ndeysaan, moom aw ma fayam. Pape Diouf aw ma fayam. Yal na ko Yàlla fay. Yal na ko Yàlla fay, aw ma fayam vraiment. Yàlla dimbali ma, Pape Diouf yóbbu ma, na ma da ngay déposé. Ndeysaan, bi ma demee déposé am visa, moom laa njëkk woo, na ko Njaay, mu ne ma ne ko am naa visa de, sama visa génn. Papa Ndiaye sànni téléphone ba di jooy, di jooy, di jooy, di jooy. Léegi benn gaan bi mu dendal na ko looy jooy? Gis téléphone bi mu ngi tàkk. Mu gis am na ku muy waxal. Mu ne xanaa lu xew, Papa Ndiaye, lu xew, kan moo gaañu, lan la? Gambie, xam nga Angleterre loo kon. Mu jël téléphone bi na ma allo, na ma waaye lu xew, mbaa jàmm la? Ma ne ko non, man lay waxal. Mu ne ma Papa Ndiaye ngi toj kër gi, mu ngi jooy fii, mu ngi yuuxu di def lu ne, mu ngi jooy. Mu ne mu lan la, lu xew? Ma ne ko non, dama ko ne am naa visa. Mu ne ma loolu lay jooy? Mu ne ma oh, ndeysaan, da la ko yàgg yéene, kookan la? Ma ne ko man la Makhoudia. Mu ne ma oh, dina jooy, da laa bugga ak ci Seydina Muhammad. Loolu moo ma gën a marqué ci Papa Ndiaye. Waaw, bëri na nag, bëri na nag aussi tamit. Am na temps, ndeysaan, boobu man ak moom tolloowuñ, xele laa. Su may dem programme rek, mu jël kos wala yére wala tubay wala ensemble kos na ma solal. Affaire yi ëpp ma, épaule yi nii lay toll, tubay ji mel ni balars, ëpp ma, ma koy wokk ci kaw laay ket du ma baraay nag, damay test bi. Loolu tamit gën marqué na ma ci moom, ndeysaan. Mu bëgg lu baax, bëggal ma lu baax nag, ndeysaan. Waaw, moom dama koy sant bu baax, di ko gërëm, jàpp na ci suma carrière. Ak ki nga xam ne tamit mooy suma papa Ma Diouf, moom ñu bëri nag da leen di jaaxal fu ma toog di ko tudd. Waaw, c'est normal nag ma koy tudd, parce que suma papa ji ma jur, bi nga xam ne moom moo ma jur, moo ko ne ma Diouf, mu ne ko Makhoudia ngi nii, dénk naa la ko, yaay papaam, yaay magam, yaay léppam. Te ndénkaane dafa fort. Moom mu sàmm loolu, man tamit du ma gën a gore. Aussi tamit seetaanu ma ci benn côté, lépp lu may def moo ci jiitu, di ma conseil, di ma wax awal yoon bi, bul def lii, bul waxe nii, di ma jàppale ci côté bu ne nag. Ma koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko wax yal na ko Yàlla fay. Waaw, man kontaan naa ci moom trop, parce que dafa neex ñu dénk la nit, xam nga, nga téye ko yombul. Mais moom dafa def loolu quoi, def ma comme doomam ji mu jur, xam nga. Ba sax soxnaam Daado Mbay, maa ngi koy nuyu, moom moo ngi Paris la France, maa ngi koy nuyu bu baax. Ba moom soxnaam sax des fois ay valise yére la may indil, naa ma sama doom lii man maa la ko indil. Xam nga ma Diouf tamit di ma jëndal ay yére, di ma jëndal lu ne. Barki Seydina moo def ma ni seen doom, ma koy nuyu bu baax. Loolu la rek moo tax fu ma toog mënu ma ko fàtte, parce que ku la defal lu baax da nga koy wax. Loolu la rek, muy sama papa di suma lépp. May nuyu Adama tamit, Adama aji faana, maa ngi lay nuyu. Ah, suma yaay dafa yóbboon suma séeri koko Màkka. Ah, may ñaanal Yàlla nag kaala gi Yàlla ràpp ci boppam ci kàttanu Seydina Mohamed. Waaw, maa ngi sant ñëpp aussi tamit, di nuyu tamit sama benn xarit, moom tamit daf ma bëgg, muy Baay Modou Kane, Baay Modou Kane, borom iPhone yi, borom caaro yi, borom Kolobaan, maa ngi koy nuyu bu baax. Ibou Cissé tamit moom daf may solal, moom lépp lu ma sol rek moom moo ko ñaw. Maa ngi koy nuyu bu baax, moom tamit la ciy jàpp suma carrière, moom tamit bu baax. Séeri aji, maa ngi koy nuyu bu baax, sama xarit, sama doomu ndey. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp waaye.
Tey Makhoudia, bu doon wax showbiz ni muy doxee ci diggante Sidi Diop, Wally ak Pape Diouf, ndax tey jii ñoom seen biir boo waxee rek seen fans yi dañuy am benn level bu ñuy toll. Yow en tant que nga nekk ci seen biir, nan nga gisee, nan nga jàngatee noonu?
Ma ne loolu mooy musique, loolu mooy musique. Na affaire yi saf, na neex. Waaw, na affaire yi saf, loolu mooy musique, na neex.
Loolu mooy musique.
Na Pape Diouf di yëngal, Sidi di yëngal, Wally di yëngal, affaire yi neex, kenn ku ne di dox, na lépp dox. Loolu mooy neexal musique bi de, na neex. Mais nag ñenn ñi nan arrêté seen wax yi, wax yi ëpp na nag, wax ji dafa ëpp. Waaw, nan wàññi wax ji te liggéey. Wax ji bëri na trop. Waaw, wax ji bëri na trop, nan wàññi wax ji te liggéey. Mais affaire showbiz moom dafa war a tàng, dafa war a neex, na rafet kese, na tàng.
Est-ce que yéen tamit fecckat yi, lu tax du ngeen créer benn bloc boo xam ne tey jii nii maanaam yu bari du leen dal, ndax dañ naan mbooloo mooy doole, mais ku nekk da ngay dem bëgg a dem ak sa yëfi bopp, ak ku nekk bëgg a siiw, ku nekk di xëcc leen li?
Waa, xam nga, kenn ku ne boo amee sa kër nga koy yóbbu nag. Kenn ku ne boo amee sa kër nga koy yóbbu, dund ko yaag say doom ak say famille ak ñi la Yàlla booleel.
Musique bi du diine. Musique bi affaire àdduna rek day jeex. Waaw, mais ñun fecckat yi bëggante nañ de, waaye dafa des. Waaye nag jamono mooy toll fi nga xam ne kenn ku ne sa bopp ngay tal. Man lii laa wax de. Kenn ku ne sa bopp ngay tal. Bëggante na, waaye des fois en fond de cœur kenn ku ne sa bopp ngay tal. Waaw, te kenn ku ne bu talee sa bopp rek, ci sa bopp ngay nekk, sa bopp rek moo lay ñor. Problème bi loolu rek la. Mais pour ñu jéem a nekk benn du yomb, loolu mënta nekk, mënta nekk. Non non, mais xol yi mën na doon benn. Waaw, parce que ñoo bokk bëgg-bëgg, ñoo bokk aar, xam nga, ñoo bokk vision. Mais kenn ku ne boo amee sa kër nga koy yóbbu. Waaye loolu la.
Tey Makhoudia su doon wax projet yi ak li nga xam ne moom lay waajal, lan lay wax sénégalais yi?
Waa, li may wax sénégalais mooy projet yaa ngi ci suñu kanam ak Basil Production. Am nañ projet yu bari, incha Allah rabbi. Léegi album bi génn, dinañ joxe benn single balaa daray xew, incha Allah rabbi. Waaw, ñoo ngi waaj nag suñu soirée after work, muy La Poète, muy dimanche bii di ñëw, muy le 20 août. Waaw, ma ci woo fans yëpp, di ci woo xarit yi, am di jàmm yi, soppe yi. Waaw, mooy li ma la waxoon sànq rek. Waaw, wax wax kese baaxul. Dama bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw xool li may liggéey ba xam mën na ne wala mënuta ne. Parce que nit ki buy wax da ngay dem yëri xool. Te bëgg naa yéen tamit ngeen ñëw le 20 La Poète, tàkkusaan la. Ma tudde ko ñu baax nag, su ma limee damay juum. Tudde ko samay xarit, woo ci sama xarit yëpp nag, su ma limee damay juum. Maa ngi woo ñëpp, bëgg ngeen ñëw La Poète, xam ne Makhoudia mi ak beneen Makhoudia ngeen di gis, incha Allah bu neexee Yàlla. Dinaa leen ambianceal, dina am lakk jën, dina am gambaas, dina am baxal bu tooy. Bu la neexee sax ànd ak say famille ngeen ñëw, ngeen xool ma tegal leen live, ambianceal, taasu leen ba ngeen kontaan, booy way ma dansel leen ba ngeen kontaan, ba ngeen bëgg. Après yéenay jugé, parce que maa ngi liggéey te yéen sax Yàlla dimbale na ñëw ngeen fi. Après dañuy dugg ci studio bi léegi, ñu mos leen, ñu jot leen mosol dara. Ah, DJ Pod, ah, war na mën a nekk de. Ah, ñu mosol leen tuuti rek, mais du bari. Ah, wala ah non, da leen di mosol tuuti rek ci répétition yi. Bon, li ci des, le 20 La Poète, 18 heures nag ngeen teel a ñëw. Ku yéex nag doom place. Ah, boo ko defee ma ambiance leen ba ngeen bëgg foog yéen ñu cuxaaxaa fël-fëlaale sànni ko ca ba ñu moom. Waa Parcelle nag pare leen fi ma dëkk, maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu tamit waa Jurbel ga ma dëkk. Ñoom moom nee neen kaar la ñuy def. Ma ne yéen bu ngeen defee kaar kon La Poète day fees di bu leen def kaar wàññeeku leen, parce que dama am ay fans, fans yi dañoo bëri, fans yaa ngi fëpp ba pare dañ may topp. Waaw, damay def ay soirée mais ndeysaan day fees dell. Laay sama xarit, sama doomu ndey Leyti laay ba, maa ngi lay nuyu bu baax, sama xarit la. Kooku moom man lay topp ci corara ca caacaara ca. Léegi nag dañuy ñëw parce que loolu lu bees la, fecc bu bees la. Après léegi xam naa dinañ ci ñëw léegi, dañuy dugg ci biir studio bi, ma am lu ma la wan, parce que yow dangaa sob. Yow si safaa ko sob nga. Man ni ma la gisee ndekete si safaa yow maanaam professionnel gi nga doon, man daf ma yéem. Ba pare da nga mën li ngay def, da nga mën li ngay def, ah, nekk professionnel ci li ngay def. Ma yàgg la siifu, bëgg la, yàgg a bëgg a jàkkaarloo ak yow, parce que vraiment yow da nga civilisé, da nga bëgg sa bopp. Si safa man kontaan naa ci yow, sama caméraman.
Ak kooku mooy Amath.
Ah.
Amath a ngi noonu.
Amath moom sama xarit la, moom yàgg nan moom tamit. Kon xaw ma c'est la famille.
C'est la famille.
Léegi nag da ngeen di ñëw, ñu dugg ci biir, ma am lu ma leen mosal. Ma am lu ma leen mosal ci keppaaru Pape Diouf laa yaroo. Te Pape Diouf dafa kooku monument la ci musique sénégalais. Xam nga ku jaar ci Pape Diouf, nekk ci moom muy musique, kooku dara du la rëcc ci musique. Ci keppaaram laa jàngee. Te di ngeen xam ne Pape Diouf moo ma jàngal. Li may taasu bi nii, affaire yi nii, Pape Diouf moo ma ko jàngal. Nañ dugg ci biir, ñu xool. Moom sax xanaa xamoon daf maa jàngal ba pare. Waaye nag xoolal lee Pape Diouf kenn da koo mën a raw, kooku di monument.
Kooku nga xam ne dafa mën a woy ba feebar. Dañuy dugg ci biir. Dugg ñu, waaw, ñu def dara ba waaw, ñu def ba mu baax.
Waaw, kon donc comme nii lañ leen ko waxee woon, ah, la promesse est une dette. Ñëw nañ waxtaan ak moom. Sans plus tarder rek, dañuy dem ci biir xool li nga xam ne moom lay dund, ni muy répété ak événement yi nga xam ne moom lay waaj. Donc d'ici là, portez-vous très bien. Daw leen ngeen abonné ci page bi Univers TV. Nee naa la, s'informer devient une priorité.
Ay ku ci yàq sa tuxu si nga lam. Ay ku ci yàq sa tuxu si nga lam. Xale bi ku ci yàq sa tuxu si nga lam. Ay ku ci yàq sa tuxu si nga lam. Ku ci yàq sa tuxu si nga lam. Yo kaay kaay. Yo fa yo kaay kaay. Yo xale bi yo kaay kaay. Lu ñëpp wax loolu lay def. Yëgal ki la yëg ngir ki la yëgul. Talal ki la tal ngir ki la talul. Fonkal ki la fonk ngir ki la fonkul. Yal na Yàlla boole lu ñu def mu neex. Di neex di neex di neex di neex di neex di neex. Ayo ma bëgg ma bëgg ma bëgg ma bëgg ma. Ayo ma bëgg la bëgg la bëgg la bëgg la. Indee na nga tànn yaakaar ma ko jël. Sama yaay eto mooy seeni soda. Sama bëgg dafa sir loolu wuna Yàlla mi nu xiif. Siri jaral nga ma bëgg leen bay miir. Hey, loolu dama ko miir. Kaa nga defal ma siri bu am yàpp gëléem bu ma fàtte defal meew. Am soobu ak diw. Wuy siri dina jib. Ndax bëgguma ngay siyaas i lii moom ma yëg. Waaye xalaatal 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 lu baax la waay. Waaye la xalaatal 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 lu baax la waay.
Waaw. Wuy bëggeelo, wuy bëggeel, ey yaay mbëggeel a bari doole mbëggeel.
Am na ñu la bëgg sa pare di lay seet. Li ko waral li nga doon ak li nga bëggee. Loxo da ko sakku say mooy sa yoon. Say say da ca mën sa xel ma jubul. Ku jël loo moomul sa xel du dal. Olof Njaay nee na ku la bëgg te dofu ca. Mbëggeel ga dafa des man na mën a bëgg man ba dof. Ba dof ba daa di dof. Man ma dof ba daa di dafa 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 dof.
Waaw.
Bëgg ma, bëgg ma, bëgg ma, bëgg ma. Ayo, ma bëgg la, bëgg la, bëgg la, bëgg la. Mohamed, doxalal.
Sabinaay bawaalo bay sabi ma dey suwaalo waa.
Pape Sène, kaañu daas. Hey, nit ku ne war naa.